Yemul sa digg ak Yàlla, da ngaa tooñ keneen, wala bàkkaar boo xam ne yow sa digg ak Yàlla rek la yem. Loolu la wax ne Yàlla ci mbaaxam, ci yërmandeem, day jéggale lépp, day jéggale lépp, rawatina bu ko borom tuubee. Nit ki saa bu rëccoo ay bàkkaaram, doogu ci ne dootu ko def, jéggalu ko Yàlla, Yàlla jéggal na. Beneen bi nga xam ne nag Yàlla da cee maandu di àtte lépp mooy tooñ yi dox suñu diggante ñun, xàq yi dox ñun jaam yi suñu diggante. Kii may yàq ab deram jamono ju nekk, di ko wax ab safaan, di ko jëw, di ko sosal, di ko wax lu dul dëgg ngir yàq ab deram. Kii may nax, di ko noggatu, di lekk alalam ci ak neen, wala ma ëpp ko doole jël alalam. Man mi ñu teg ci barabu liggéeyukaay bi, nguur teg ma fi di ma fay saa bu weer dee, ànd ak ku ñëw ma laaj la ak neexal, defal nangam, nga neexle ma jox la xàq joo yeeyowul, neex ko woo ma xañ la sa xàq. Ak tooñ yii nit ñi tooñante yaatu na, bari na. Loolu mooy li nga xam ne Yàlla ko ci maandu la, day lijjanti lépp. Boo demee ci Tasawudu Shubaan, Tasawudu Sixaar, Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu wax na ba ne wa yaqa'u al-qisaasu bayna al-jamma wa bayna al-qarnaa li adlin samma. Maandu Yàlla ci tooñ bii jaam ñi di tooñante. Waxuma yow loo def nit, waaye dafa yegg sax ci ñaari xar yi dong buñ mbëkkantee, Yàlla dana lijjanti loolu la ñëw xew. Xar bi amul ay béjjën, borom béjjën yi noonu ko mbëkk ko ngir loolu, ëllëg Yàlla dana ko saxalal ay béjjën mu fay ña xar yi ko mbëkkoon. Loolu yow nit lay jàngal di la wat di ko loo tooñ benn jaamu Yàlla, même bu dul ab jullit. Fexe ba koo mas a tooñ ci alalam, ci ab deram, ci yaramam, balaa ngay wuy ci sa borom, xàq jooju na teggee ko yow, jéggalu ko lan ko tooñoon, delloo ni alalam ja nga lekkoon ci lu dul dëgg. Xattaa bu faatoon sax de, delloo ko ña ko war a doon. Mi ngi dund ak yow, demal nga baal ko xàq, fexe ba mu jéggal la xàq yëpp. Ndax loolu ëllëg Yàlla da koy àtte yowmal qiyaam ci jamono joo xam ne mënatoo wuti dara ngir fay. La fa des rek mooy jël sa ya nga baale woon di ko fayee ñooñu nga tooñoo woon, ak di jël seeni bon bon ñoom dolli la ci say bon bon. Loolu musiba bu rëy a rëy la, lu mat a wax la. Moo tax jàngalekat yi ak yarekat yi masuuliya bu rëy rëy la. Nit am njabootam, yëg li Yàlla waral ci moom diggante moom njabootam, waaye yëg ne lottu na ci am ci yow yaakaar, jël njaboot boobu teg ci sa loxo. Mbooloom jullit mii dajee ci barab bi am ci yow yaakaar, tànn la ci jàkka ji, tànn la ci koñ bi, ku gàtt ci diinam ci yow lay ñëw, fu ñaar jotee ci yow la ñuy ñëw. Loolu masuuliya bu diis la boo xam ne ñi koy taxawee di ko taxawee ni ko Yàlla bëggee, ñu ngay fàggu yiw wu rëy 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 rëy, kenn xamul nu mu toll. Waaye ku ko woyofal ak di ca defee nam la neexee, yaa ngi yàq lu bare bare ci askan wi, yaa ngi yóbbee sa bopp jafe-jafe yu diis ëllëg ci kanam Borom bi subhaanahu wa taala. Kon buñ bëggee saafara yàqute jikko yi ci suñ biir kër yi, ci suñ buntu kër yi, ci suñu koñ yeeg dëkk yeeg réew mi yëpp, nañu góor-góorluwaat ci suñu barabu jàngukaay yi. Nañu góorgóorluwaat ci suñu barabu jàngukaay yi. Yaakaar naa ne bu dee ci daara yi léegi ñu bari am nañ yeewute, mucc ci njuumte loo xam ne lu yaatu la, lu yàgg. Nga mën a gis daara boo xam ne yittey borom rek mooy xale bi na mokkal Alquran. Nit ki mën faa def 5 at, 6 ba 10 at wala lu ko ëpp wala lu ko yées, mën naa am sax mokkal na Alquran loolu nga bëggoon.
Doo maa nga laaj ko luy faratay julli, bu juumee julli naka la koy defee. Jëflante bu baax ak yar bi war a dox diggante moom waajuram, diggante moom waa këram, diggante moom jullit ñi muy jëflante la xamul ci dara. Moo tax mbokk yi, njàng mi faw mu ànd ak yar bi. Njàngum alquran mi, xale bi doonte tollagul fuñ koy dalalee naan ko xaala wax na, nañ koy jàngalaale diine ba muy mokkal alquran wala mokkul alquran, fa Yàlla dogal am njàngam war faa yem, ba fa njàngam di yem muy jugee ci daara ji, fekk yóbbaale na fardu ayni. Leer na naññ ci moom attey la, leer ci moom attey julli, leer ci moom attey koor yi nga xam ne julli da ko war a def te kenn mënu ko cee wut. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Beneen tomb bi boo xam ne duñ ci yaatal, duñu ci yaatal, waaye bokk na ci yoon yi gën a gaaw ngir saafara jafe-jafe yi nga xam ne askan wa koy dund bàyyeekoo ci jikko yu yàqu yi. Ku ne xam na ne àdduna nii mu mel tey, mètre boo laal ci suuf rek am na réew mu ko moom muñ koy askane. Réew ma am na njiit, am na loi, yoon woo xam ne charte yoo xam ne moo tënk waa réew mi, ci la ñuy àtte woo. Bu dee suñu réew mi di Sénégal, nga xam ne sa dëgg-dëgg mu neex ñu mu naqari ñu réewum jullit la, ndax réew buñ ne la 100 boo yëkkatee 90 ak nangam yi ay jullit lañ, réew ma réewum jullit la. Àtte Yàlla moo waroon a àtte réew mi. Maa asaf nag doo xam ak càggante la wala ñàkk a xam la wala ak tële la, dañoo lot. Lu tax ñun mënuñoo àtte woo ci suñu diine? Lu tax bu tànn njiitu réew jotee ñépp féttéerlu, koo waxal mooy man kenn du ma jox ndigal, wàllu politique du ma ci déglu kenn, ak sëriñ bu mën a doon bu joxoon ndigal du ma ko déglu, ku ma neex laay watee. Waaw, yow mi wax lii de, bu fekkoon nga ànd ak ràññee ak xàmmee ba xam kan moo gën ci diine Yàlla ji ci réew mi, nga xam ne yow tànn nga koy tànn nekkul ay làmbatu di teg sa tànk foo xamul, waaye nekkul sa bànneexu bakkan wala parparloo, danga koo tànn ngir Yàlla. Doonte ñii laaj réew mi nga xëccoo, ñii bëgg ku leen fal ak parteef bu ñu mën a sàkku ci réew mi rek, même bu ñëpp maasee mel nañ war a mel. Nit ñi Yàlla bindul daanaka ñaar ñoo xam ne ñoo tolloo ñoo yem ak nuñ mën a mel, tanewante moom faw day am. Te nattu tanewante gi ci diine la war a doon. Ana kan lañ gën a yaakaar ne mooy gën a jege àttey diine? Ah, koo amul la gën da ngay jàpp ca la fa sës, ba yoon nga amaat la gën a tane loola ba nga yegg fa nga bëgg a yegg. Ndax yàqute gii ñuy dund yëpp du càggeen loo xam daa xëy xëy bés rek yegg fi mu yegg. Sénégal njëkk tubaab yi di fi ñëw dañ daan àtte woo ci lislaam, ba ci bi fi tubaab yi nekkee, ku ne xam ne ne Maam Mor Anta Sali way Sëriñ Tuubaa, ay qaadi ma Jaxate Kala, ay borom xam-xam yu mag yu baax dañ doon àtte ci lislaam. Boobu tubaab yaa ngi ci réew mi. Ba bi mu moomee suñu bopp day tribunal yi, même bu ñu àttewul lislaam it, daan nañ am tribunal boo dem fekk fa qaadi boo xam ne ku jàng lislaam la, lislaam la fa toogal. Waaye gaa ñaa ngi raxas di dindi di dindi ba mbir mi yegg fii mu yegg. Mu mel ni àtte woo lislaam lu tomb la loo xam ne xaraama sax tudd, kenn waru koo wax, kenn mënu koo wax.
Wet yu bari nag moo tax àttekat yi war a góorgóorlu, àttekat yi war a góorgóorlu, xam ne ay jullit lañ wala buñ dul ay jullit it, ñii ñuy àtte ñoom ay jullit lañ. Wat ndiku yi nga xam ne waxuma la diine, waxuma la ak ngor, waxuma la jikko ji rafet, waaye loi bi leen tënk ñoom, muy loi yi bàyyi ko ci tubaab bi tax leen koo tere. Loi yi bàyyi ko ci tubaab bi rek da leen koo tere. Fekk ku néew doole nga salfaañe, jalgati ay xàqam, def ko la la neex ngir yow yaay àttekat wala yow yaay takk der bi, yaay ndawal buur. Mbokk yi, lii musiba la, lii mooy yàq gën a mag. Jamono yële benn waay wax na ci benn rajo tooñ buñ ko tooñ. Da ngay yaakaar ne lii ay léeb la, waaye li koy dund moom moo ko nekk li muy lu dëgg lu wér. Koo xam ne nekk na ci dëkk ci biir Sénégal bii, nekk ak soxnaam, di liggéey, di daan doole, di wut lu mu dundee, lu mu dundalee njabootam. Nee na benn takk der bu mu dëkkal ca koñ ba, takk der bi nopp soxnaam, di woo soxnaam, di génn ak moom jëm fu mu xamul. Waaye loolu naqari ko, mu wax ak soxna si, soxna si mer dem boole ko takk der ba, takk der ba woo ko di ko duma ak di ko tëkku ba fa mu mujjee moom sax da ko génnal dëkk bi, bu ma la gisee naa la tëj, te mu nekkoon daa fanaan di liggéey. Ndax li jàmm la? Lan moo ñu yóbbee lii? Mooy sori gi sori yoon bi ñu Yàlla rëddloo. War gi ñu waroon a atte woo lislaam, atte woo téere Yàlla bi, muy atte yu maandu yu jóg yoo xam ne bari na atte bu dul ñoom jubul, ñu bàyyi ko fi, jëli loi boo xam ne ay yéeféer ñoo ñu ko dicté, teg ko ci loxo yoo xam ne ñoom xamuñu diine, lañ xam ci diine si néew, gëmuñu ko. C'est amul gëm wala ragal Yàlla guy dund ci seen xol di dox diggante genn safaan yi, lu leen neex def. Nopp jabar jàmbur, sañ koo génnee ci dëkk ba wala tëj ko ci kaso ga te defut la waxut la. Musiba yi yemoon rek kii soxna jàmbur la nga di ko bëgg, waxumaa ngay seq moom ñaari baat ak ñett, waxumaa ngay arsale borom këram di ko gën di ko fi dal. Te la gën a doy waar nag, kii def ab safaan ba jamono melagul nii mu mel, ki daan def ab safaan da daan nëbbu kem kàttanam, wattu ni ko gàcc. Waaye lan moo xew tey? Génnal ci mbedd mi, jëlal oto, awal ci tali bi, foo jaar dajeeg takk der boo xam ne la muy seq ak safoor yi, la ñu koy jox muy ger, muy lu xaraam, amatul ci benn kersa. Moom ñi koy jox ay kam koy jox nëbbootul ci dara, amul ci benn kersa, te bàkkaar bu rëy la. Yonent sallallahu alayhi wa sallam ne kullu laxmin nabata bil xaraami fa naaru awlaa bi. Képp kuy tàllal sa loxo ci anam gu mel noonu, nit di ci teg alal du ci war a teg, alal jooju nga di ko dundee, cër bu mu def ci sa yaram, lu mu la duufal, lu màggal ci yow, loolu safara koy lakk. Lii nit di ci dund amul ci lu muy làq-làqal, moom muy fesal, di ci dundal ak njabootam, fas yéene tey. Ana borom xam-xam yi, ana waaraatekat ya, ana ilimaan ya, ana sëriñ sa, ana ña yilif réew ma? Yëpp li ñuy wane rek mooy yàqute jikko yi daal tasaaroo na, jéggi na dayoo. Waaye buñ ko bëggee saafara yëpp, bokk na ci bunt yi gën a gaaw fexe ba am àtte bu maandu bu jóg. Même bu ñu àggul ci mën a teg kaamilu Alquran bi, mën a teg loi islam mu di ñu àtte yëpp, li ñu am ak a néew ñu góorgóorlu ci di ko def ci ak njub ak maandoo ragal Yàlla, tey jéem a yóotu la ca des ba ñuy jotaat ci lépp.
Musiba mu rëy la boo xam ne lu mag a bàyyi xel la ci réew moo xam ne ay jullit moo fay dund. Kon ñu jeexlee ci noonu boobu, balaa ñuy laal beneen bunt boo xam ne bu ñu ubbee ba nañ faa yaatal, dinañu waxtu bari, waaye di santaat Yàlla subhanahu wa taala, di ndokkeel mbokk yi teew ci barab bi, waaye di soññi sama bopp ci bëril jotaay yu mel nii ak di teewe jotaay yu mel. Alhamdulilah, tey boo génnoon ñaari garab ngay fekk ay mukallaf di sànni seen waxtu ci yu yi ñu wax ak ci yeneen ak yeneen ak yenn ñu yeneen fay li nga xam ne yaakaar ne koor moom mooy bañ xëddee dañoo war a tëdd nelaw ba tàkkusaan jot, di faat ay waxtu yu julli. Te néegu Yàlla bii nga xam ne yow jullit ana nga, yaa nga ca jàkka ja toog, même nekkoo di tudd Yàlla, jàngoo Alquran, dégloo waxtaan, yaa nga ca jàkka ja toog rek jaamu Yàlla, i'tikaaf. Rawat yaa ngi jàkka ja di déglu waxtaan diine, yaa ngi jàkka ja di jàng sa Alquran, yaa ngi jàkka ja di jàng say xasida, yaa ngi jàkka ja yor sa kur di tudd Yàlla. Loolu lu màgg la, lu rëy la. Te jàkka lii moo doon wàccuwaayam ci lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàkkaam moo doon barabu jullikaayam, waaye moo doon daaraam, fa la daan jàngale, moo doon tribunal boo xam ne fa la daan àtte. Doonoon sax bu la neexee hôtel boo xam ne bu amee gan bu am solo ca jàkk ja la leen di dalal, wax ak moom la bëgg a wax ak moom. Waaye moo doon quartier bi nga xam ne fa la daan waajalee xare yi, fa la daan joxe ndigal nañu waaj, fa lañ daan dajalee yi ñu dimbali ko ngir mu dem ca xare ba, fa la soldaar yi daan waajee mën a jàmmaarloo noonu Yàlla yi. Moo tax bu lislaam demee ba jàkk jullee sëlmal rek fa dese, mooy jàkk ja dundatul. Kon lii dafa bokk ci dundal jàkk yi, muy am solo, waaye rawat na ko def ci weeru màgg wi. Sëriñ Abdul Qadir, ñu ngi lay ndokkeel, di ndokkeel Sëriñ Fallou Mbacké Jumaada, di ñaan suñu Borom mu may ko fan bu gudd lool, mu ànd ak wér. Yàlla dolli koo dëgëral te bëri ay kemam, ndax bëri na ku déglu jariñu.